Parce que ñu xam kañ la ak fan la ak naka la. Ñu bëri war a jàngat si loolu, mais déedéet. Mbir mi sax dañ ko mujj jël fàtte que am ko génn àdduna. Nekkaat si yeneen i détails yoo xam ne amul bopp amul genn. Bu ngeen tapotee live bi rek ñu daal di ñëw waxtaan. Kañe googu nga xam ne bëgguma jaar si turam, nga xam ne ay ati at ba ci ay weeri weer saaga bu ne saaga na ma ko, mais man aw ma jotam comme nu sénégalais yi amee jotam. Abonné wu ma si moom, du ma ko seetaan, du ma ko déglu, parce que koo xamante ni boo ko seetaanee amul looy am ci yokkute ci sa côté borom, ci sa côté dunia amul. Man kooku du ma attardé wu, du ma tardé si moom. Déglu leen lu baax li ma wax. Koo xamante ni bu mu lay déglu gisuma yokkute boo ma mën a yokkal ci sama côté diine, gisuma yokkute boo ma mën a yokkal ci sama côté xam-xam pour ma mën a tekki dara, am dara, doon dara, kooku du ma attardé wu une minute, du ma ko def si yow. Mais Sénégal bii tey ñu bëri ñu ngi fi doon ne jële leen fi Macky Sall, jële leen fi Macky Sall, andi leen Sonko. Sonko sax si boppam yërëm naa ko. Ki ngeen jàpp ne mooy réel war a defar Sénégal, war a développer Sénégal di Ousmane Sonko, xool leen ñaata abonné la am. Ngeen dem si kacapan bii nga xam ne amalul Sénégal benn njëriñ lu dul lor sénégalais, yàq sénégalais, toroxal sénégalais, 4 millions et quelques abonnés. Avec ça ñu ne Sénégal la ñu bëgg mu développer. Jamais ba yowmal xiyam ku dul Sonko mënul développer Sénégal, parce que c'est la mentalité d'abord, la mentalité des Sénégalais. Barki alxuraan. Am nit yoo xam ne nag dañu ko jël rek ragal ko mel ni yàlla. Am na ñoo xam ne ñu ngi nekk ay sénégalais, nu ñu ragalee kañe boobu nga xam ne bëgguma jaar si turam ndax seexlu jaar si turam, ragale wuñ ko yàlla. Pour lan? Ana lu fi nit di ragal? Lu mu mënal doomu aadama? Du liggéey la nga dee, du yuuxu la nga dee, du téye sa wërsëg, du poñe la. Looy ragal si ab gunóor, ab kaña? Nekk leen nit. Koo xam ne bu daje woon ak jigéen bu am 14 ans si mbedd mu dóor ko ba def ko taatu nen. Billahi wallahi wa taala. Ay nit di ko ragal, ay nit di ko jox importance. Pitié naa sama Sénégal. J'ai pitié de mon pays. Pitié. Nit koo xam ne bu toogee sax ci toogin rek, il n'est pas présentable. Buñ ko ubbiloon armoire jasneer bu ko solee du ko jàpp. Buñ ko ubbiloon costume yu président de la république di sol ñu solal ko ko du ko jàpp. Ab gunóor, ab mbóot. Nit koo xam ne tuñi baqatay poqataani xasaw, nit koo xamante ni du salaamaaleykum, sénégalais jox ko importance. Barki rasulillahi, dama waaru, dama ne man qu'est-ce qui se passe? Bu paree nag xam naa Kaliphone sa nangam tànday, man keeruma loolu. Bu ma ragaloon loolu du ma toog fii di wax. Kaliphone sa nangam tànday rek la mën, du jàkkaarloog man saaga ma, du ñëw sama kër saaga ma, ba yow ma xiyaam du ko def. Barki alxuraan. Buñ ko doon may 1 milliard de dollars et de immeubles, du jàkkaarloog man face to face saaga ma. Billahi wallahi wa taala. Sénégalais jox ko importance, yenn woykat yi jox ko importance, yenn soi-disant nit yi nekk Sénégal jox ko importance. Lu ngeen di ragal? Koo xamante ni lu mu la xamal tey suba tey nga ne wuy sama ndey. Koo xamante ni lan moo nekkoon liggéeyam? Ndey Njaay Banaya sa taata ngi nii, Ngóor sa taata ngi nii, Duudu sa taata ngi nii, meer bëgg fàllu sa taata ngi nii. Dama jommi. Excusez-moi. Merci. Excusez-moi, parce que man je mute pas, je bloque. Nit ñi jox ko importance, ñenn ñi ragal ko. Lu ngeen di ragal ci gunóor bi? Koo xam ne bu yaayam dee woon suba Sénégal du teg tànkam Sénégal ba yowmal xiyam. Lu ngeen di ragal ci moom? Bu yaayam crise cardiaque suba mu dee, du ñëw jaale si yaay. Barke alxuraan.
Billahi wallahi wa taala, buñ ko doon may 500 milliards de dollars, yaayam dee suba ñu ne ko ñëwal jaale sa yaay, jet privé ngi nii, du dem. Ok, merci. Man je bloque quelques gunóor yi quoi. Dinaa leen tegal nag ay audio. Gis nga Adji Mass, Mame Ndiaye Savon, Mami Cobra, ay Zal Mbaye, ñu war a xoolaat seen bopp ngeen, ñu war a amaat fulla ak fayda seen bopp ngeen. Mame Ndiaye Savon moom yaakaar naa ni bés buñ ko gisatee muy naan da yëgat si live gunóor boobu, wala mu toog si live am ne maa ngi béggee gunóor boobu, ah sénégalais yi dinañ dal sa kaw de, parce que sans gunóor boobu réussir nga sa vie. Boo wootee live sénégalais yi ngi lay wuyu si, yaa ngi toppatoo sa bopp, gunóor boobu dara lum la apporter, kon ban importance la leen amal? Ba démb maa ngi si dagg-dagg yi Zal Mbaye ñu ngi teg ay audio wam fu mu doon toogee naan wéy Maam Ndiaye nii, Maam Ndiaye naa, c'était juste pour mélanger, jaxase. Si guddi si ma gis mu ñëw yëg live Zal Mbaye. Zal Mbaye non, man jàppewu ma la dara. Ñàkk ngeen fulla, ñàkk ngeen fayda. Man nit mën nga ma def weer wala ñaari weer bu ñuy juboo juboo, waaye munoo ma def si bëccëg bi, si guddi nga ñëw mel ni du woon man. Ay xuloo yu fi amoon, Zal Mbaye am lu ma waxoon Mame Ndiaye Savon lu yàgg, sénégalais sax fàtt nañ loolu, mu ñëwaat play audio yooyu pour lan? Pour xoolu Mame Ndiaye métti si Zal Mbaye. Waaw, kooku nu may génnee audio si suba, guddi mu bëgg a ñëw sa live nga may ko fa importance, mu naan wey, c'est-à-dire yéen nekk leen nit, nekk leen nit, respecté leen seen bopp. Gunóor bi lan la leen mënal si lu ñàkk fayda? Si gunóor bi dafa mën a tukkil seen aduna. Lenn la mën mooy saaga, lenn la mën mooy saaga, saaga. Waaw, fii ku ragal ñu saaga la tey ngaa xaru ji. Lan ngeen di ragal si ku leen saaga? Est-ce que nit bu leen saaga suba du ngeen ndékki wala du ngeen añ wala du ngeen reer? Lu ngeen di ragal si ku leen di saaga? Ku mën saaga na saaga ba taati tàng, bu leen ko lijjanti. Autour du tour bi muy def yépp dafa sonn, dafa xoox, ay nelawam doyul, lekkul, naanul, ci jafe-jafe yi métti la nekk. Koo xam ne Cheikh Yérim Seck bi ko doon dimbali ba mu bëggee luy neex waa Pastef, dafa ñëw teg ay audio Cheikh Yérim Seck. Ki nga xamante ni maire bëgg fàllu wane na ay taatam, kooku boo amoon ay audio si Eva Séduction da koy wane. Amut. Fan yii yëpp gis ngeen Mami Cobra, dinaa Mami Cobra bëgg Mami Cobra jël benn 200 000 wala 300 000 daal di ko nabak mu noppi. Man Mami Cobra téléphone la ñu wax. Mame Ndiaye Savon, je parle ci kaw ñëpp a ngi seetaan. Un euro musul jóge si moom ñëw si man, dama ko soxlawut. Mami Cobra fukki dërëmam musul jóge si moom ñëw si man, dama ko soxlawut. Ku dul moom ci réseaux sociaux yi même chose. Benn aji maas laa mës a xam ne mës na ma yónnee 30 000 bu ma juumul, mooy jour bu mu teggee natt, parce que tout le temps dañ doon wax téléphone di kaf. Ma ne ko teggi nga aas bi de ba mu jëndee oto bi, mu ne yaay sama góor, dama lay jox loo jëndee pizza, mu wéef foog naa 30 000 aji maas. Koo xamante ni mu ngi leen di jéem a chantage ay temps, ànd ak Mami Cobra di xas Maam Ndiaye, di xas ñoom aji maas pour Mami Cobra di ko jox. Mu ëlbatiku tey bëgg xas Mami Cobra pour jubóog Maam Ndiaye. Moo tax muy jubóog ay Zal Mbaye ak ay aji maas pour jege Maam Ndiaye, parce que wax na Maam Ndiaye ba sonn, Maam Ndiaye faalewu ko. Léegi mu ne day jéem a dal si kaw Mami Cobra pour luy neex Maam Ndiaye. Bu ko defee Maam Ndiaye ne ko Adamo yow sama nit nga, sama xarit nga, seytaane bari doole, am teel foofu 200 000. Bu ngeen ko defee ngeen ñàkk fulla, ngeen ñàkk fayda. Robinet yëpp tëj. Nguur gi fi nekkoon dañ ko doon mosal. Moo doon tax bu ngeen xoolee archive ay vidéo fu muy naan Sonko laal Adji Sarr, Sonko laal xale bi, vidéo yi ñu ngi si YouTube bi. Parce que boobu ñoom Farba Ngom ñu ngi koy mosal loolu ak loolu. Mooy live mu doon toog ay jamono naan ku kii ma may ko 100 000, ku kii ma may ko 200 000. Kañ la gëj a taal live ne ku dugg ma may ko 1 euro?
Mënu ko. Nataal live am maye 20 euros. Nataal live am mu maye 20 euros. Cadeau yii lañ koy jox, si lay fayeeku, si lay fay fu mu dëkk ak si lu mu lekk. Démb la mu jox audio sama benn boy bu nekk fii ci Paris di ko ñaan 200 euros. Barke alxuraan. Te je vous parle avec des preuves. Sama benn boy Haalpulaar fii ci Paris la Adama audio naan jàpp si rek 200 euros, 100 euros sax baax na. Billahi wallahi wa taala. Ngeen xam ne torox na. Jamono jooju mu ngi sànni onze pour Mami Cobra daal di ko ne yow xoola fiis, bàyyil sa yooyu, ñëwal nga nekk jàmm, waaw bul dem si ñee, am teel foofu wéef bee ngi nii. Da doon sànni carte bi diggante Mami, diggante Maam Ndiaye. Nekk leen nit. Ay jigéen ñu mën góor ngeen. Ay référence ngeen ci biir Sénégal. Mais seen yëfu golo yi ngeen nekkee nii dina tax Sénégal yëpp jéppi leen. Da ngeen commencé zéro dem ba 50 jamono ji. Ñëpp xamee leen ay jigéen ñu jàmbaare. Jigéen bu njëkk Sénégal koo si wax ñu bëri seen carte la ñuy taxaw di taxawaalu Ponti ak Almadi si territoire yi. Yéen a ko fi jëlee. Yéen a woon jigéen ñi nekk hey ñëw leen soobu si jaayu mburaake ngeen am alal. Muy Mami Cobra, muy Maam Ndiaye Savon ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Kon fulla boobu ngeen am ak fayda boobu ba ndawu jigéen ñu bëri si Sénégal di roy si yéen. Bu ngeen duggee si TikTok bi, ñii di jaay cuuraay, ñii di jaay parfum, ñii di jaay dàll, lépp yéen a wane yoon bi. Kon da ngeen war a santaat borom bi, xam ne vous êtes des références ci biir Sénégal. Yéen la ñu soxla biir Sénégal. Mais du ak gunóor bu voyage depuis plus de 10 ans si àll bi, vélo amu ko, vélo. Vélo. Ngeen bëgg jox kooku importance. Li ngeen am seen biir compte yi, li ngeen am si dëkkuwaay, ci takkuwaay, amul virgule bi tàngal mant yoru ko. Lu dul ñoom Viviane Ndour souvent ñoo koy dimbali. Te dinaa teg ay audio. Dinaa teg ay audio. Tapote leen ma live bi. Bu paree nag na saaga, na yuuxu, loolu rek la mën. Man ragaluma loolu. Ay Kaliphone sa nangamtaan nday, Kaliphone yaa wax li Sonko, Kaliphone chargé de mission, Kaliphone yaa am passeport diplomatique. Ay waxu yu daanu si saret, ay waxu dof. Moom xam na ni ku ko ragal si réseaux sociaux yi Kaliphone bokk si. C'est juste rek bokkunu fu nuy géemee. Dund ni bokkul, meli ni bokkul, dëkkuwaay ni bokkul. Moo tax bëgguma di tudd turam, bëgguma wax si ñoom. Xam nga nit bokkunu xam foofu. Koo xam ne toog na àdduna di gis sama koy yaa ngi nii, sama koy yaa ngi nii, sama koy yaa ngi nii. Yàlla weeral leen ko bëccëg ndar kàmm pour ngeen ne mala nga mala. Parce que xaj mooy dox si mbedd nga koy gis ay kooyam di génn muy laalante ci mbedd. Nit du jur la niñ la nar a juree, sàng la, jongal la, muur nga dem ba tolli ponkal. Sama koy yaa ngi nii, sama koy yaa ngi nii, sama koy yaa ngi nii. Bu doon nit la 100 ans dootul génn si réseaux sociaux. Waaw, ku rusul sama koy yaa ngi nii, kooku dina rus toog fii naan ay Maam Ndiaye xaaral ma jubóo kii. C'est-à-dire bopp la ñu amul bopp. Ñu leen di foowee. Ay xale yi am 14 ans, 15 ans, 16 ans di ko topp. Moom xam na ni amul kilifa bu koy déglu. Parce que kilifa yi am na lu ñu bëgg seen biir bopp. Ab dof, ab wandang, ab nit koo xamante ni salaamaaleykum. Léegi fan yii yëpp yéen a ngi dégg mu naan dinaa teg audio yi, dinaa teg audio yi. Mami Cobra dugg sama biir live. Daa dina moom keeru loolu, lijjantiwul loolu. Bu amee audio na ko teg. Ba léegi tegul audio. Yan audio? Audio yi Mami Cobra doon xuloog Mame Ndiaye Savon. Loolu ça fait 2 ans maintenant. On s'en tape. Mame Ndiaye wax na Mami, Mami wax na Mame Ndiaye. Mame Ndiaye wax na Mami, Mami wax na Mame Ndiaye. C'est le passé. Dañuy yaakaaroon ne bu ñëwee day teg loo xamante ni barki démb boo Ndiaye la. Moo tax Mami ba mu ko waxee tey woo na ma téléphone. Ma ne ko yéen a war a am fulla, yéen a war a am fayda. Bu leen di wax ak kii bloqué ko. Mu ne ma tonton Kali man bloqué naa ko. Ma ne ko boo ko bloqué wul sa problème la. Say audio lay ñëw di ko teg ci TikTok bi, nit ñi di saaga sa ndey. Comme loolu ngeen bëgg, continuer leen. Li muy def mën naa ko def, mais jomb naa ko. Li muy def du fit de. Mami Cobra, Mame Ndiaye Savon, Bu jàkkaarloo nag Mami Cobra du ko saaga. Bu jàkkaarloo nag Mame Ndiaye Savon du ko saaga. Barke alxuraan.
Billahi wallahi wa taala. Léegi xaaral ma teg audio yi nga xamante ni ku ko woo mu ngi lay enregistré. Ñi ko doon woo ñëpp, man moom yàgg nañ waxante, mais buñ doon wax it moom xam na na teg ay audio Kaliphone, parce que xam naa ni may waxee ak ñoom. Ku ko mënti woo si kaw suuf mu ngi lay enregistré. Adji Mass, ay jamono woo nga Adamo mu enregistré la, jox audio yi Mami Cobra. Tey yaa ngi jéem a jubaat ak moom, mu enregistré waat la di xaar jamono. Mame Ndiaye Savon même chose, keneen ak keneen même chose. Yéen a war a am fulla, am fayda, jël ni morom bloqué ndeem. Mais da ngeen ñàkk fayda, xamu leen lu ngeen bëgg. Ñuy taf seen ndey yi di xas seen ndey, yéen daa mel ni loolu da leen di neex yéen. Bu dee loolu da leen di neex, tey ma see commencé bokk, ma ñam si bokk, ma barkelu si. Comme cela vous fait plaisir. Génn leen su lu ngeen ne. Kii bu ñëwee live am di leen tudd, bu leen ko jox importance. Bu leen audiowee bloqué leen ko, muuti beneen numéro ngeen bloqué ko. Ngeen xool ndax seen wërsëg yi day taxaw, day yàlla wala day yonanti. Ñu teg yenn audio yoo xam ne moom bëggu ko teg, man dinaa ko teg. Adji Mass woo ma, c'est urgent, xaaral ma woo Adji Mass après ma teg audio yi. May la moo tëj micro. Ok Adji Mass, li nga non mami bul ma ne bu ko teg, dinaa ko teg. Man see ngeen nekk, nekkuma si, parce que maa ngi dégg sax Adama ngi live léegi mu naan woo nga ko Mami Cobra. Comme yéen bëggu leen seen bopp, man bi ma wooyee tey suba dama la conseil, ma ne la bloqué ko, nga yónnee ma capture ne bloqué nga ko. Yónnee nañ ma léegi Adama mu ne woo nga ko léegi, waxtaan ngeen. Comme yéen bëggu leen am fulla seen bopp, bëggu leen am fayda seen bopp, dem leen, mu ngi noonu, na saaga seen ndey, na taf seen ndey, na wax seen ndey. Yéen comme loolu moo leen di neex, seen problème la. Man damay teg lu may teg, du seen 100 francs bu mu mës a lekk si yéen, j'en ai même pas besoin. Xam nga toog na ne danga ma fay 100 000 francs, sama trayel bàmmeel 50 centimes Mami Cobra musul dugg si wéevu Kaliphone Sall ba yowmal xiyam, dama ko soxlawut. Barki alxuraan, mami ngi seetaan. Bu fekkee Mami Cobra 1 euro wala 10 centimes wala 500 francs bu gën a tuuti si xaalis CFA bu Sénégal mës na ko yónnee Kaliphone, yàlla bu ma njëriñ sama aduna ak sama laaxira. Maam Ndiaye waxi noppi, ñoom Fanta Déco waxi noppeek, ñoom Fanta Mbuub ak ñoom daal consort bi daal. Amul ku xamante ni Kaliphone mës na la audio ne la jox ma 1 euro wala 5000 wala 10 000, te ba yowmal xiyaam du am. Man dama xam ki ma doon, xaal pulaar laa, cubalo pur. Man ñii duñ ma yeb ba yowmal xiyaam duñ ma yeb. Léegi ñu déglu Adamo bi ko Adji Mass woowee téléphone mu enregistré ko, yónnee ko Mami Cobra. Ñu déglu, on écoute, ngeen tapoter live bi, damay déglu rek. Audio yi bëri na, mën na 20 audio, mais ñu déglu.
Képp ku ñëw ni la man dama ko wax Mami Cobra nangam day.
Mais yow Mami Cobra même bu dul dara, mais xam nga lan fan nga defee erreur. Soo ko wuru la woon a sëkkatal naan la waxal Mami Cobra ak loo mën a wax sax daa foo ak yooyu yëpp. Mais xam naa ne tiital na la. Non, may ma ma ñëw rek, xam naa ne tiital na la, te xam naa ne da ngay bañ ko saaga sa yaay ji ndax da ngaa bëgg sa yaay. Yaa ngi dégg, man xam naa loolu lépp. Moo tax nga jaar foofu wax la ngay wax. Mais Mami Cobra bu déparé Thiès ñëw Thiès, moom départ noonu ñëw Thiès rek ñëw ci yow, am na lu ko fa indi te am na lu tax mu ñëw fa. Yaa ngi dégg, te man mii de may ma ma ñëw rek, may non may ma ma ñëw rek. Xam nga Mami du seeti nit ci lu ñàkk fayda. Xam naa li tax man mii xam naa li tax mu ñëw fa ak lan moo ko indi Thiès. Loolu jarul leeral ci live parce que man bu ma la baalee rek baal naa la, mais man lépp xam naa ko.
Non, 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 Dara lu ñaaw.
Waaw kay.
Barke Sëriñ Fallu.
Waaw kay, kon da ngaa juum. Li da ngaa juum, da ngaa def erreur. Man daal dinaa bàyyi mu sedd, dinaa la jéggal barke Serigne Babacar Sy, mais live fu Soko moom bu ma la fa gisatee ngay wax wala mu wala dina dugal ci live Adji Mass, Viviane bu doon woote, ngóor mbiisu ngóone di woote, Lay Jaañ di woote sax duma la baal. Lii moom léegi laa la koy wax, dinaa bàyyi nag.
Waaw, mais gindil photo Cheikh Abdou Karim.
Baax na.
Dégg nga.
Baax na, xéewal.
Ba pare xoolal, wuy ma, déglu ma.
Waaw.
Allo.
Maa lay dégg,
képp ku ñëw ni la Adji Mass nee na nangam Cobra, barke Cheikh Abdou Karim.
Dafa ñaaw de. Yow da ngaa foo geeg yooyu wurul, xam nga lan moo tax ma la koy wax? Non, waaw, boo déggee, waaw, dama déglu ma rek.
Sama couverture boutique, déglu ma Adamo. Man xam nga ni ñun ñëpp ñoo far.
Waaw.
Keroog ba may def ouverture boutique bi, fii ci boutique bi laa nekk di waxee ak yow. Mame Ndiaye fii la ñëw. Fanta Mbow fii la ñëw. Mamy Cobra du wax ni man woowu ma ko.
Dëgg la.
Waxee woowu ma ko, waxul lu am.
Dëgg la, mais dama ne la waa kay dëgg la.
mais li gën a rafet man tey Li ma sekk ak ñoom sekk ma.
Léegi Adji Mass, dama ne la. Non, xoolal, li nga séq ak Mamy Cobra, séq koog man.
Non.
Séqoo koog, dégg ma rek, séqoo koog Soko, yéen ñaar ay nit ngeen nekk ay xarit.
Déedéet, déedéet, yow Soko mi ngi may doog a saaga tey. Yow yàgg nga maa mais dama lay wax, bi Viviane taxawee ni ma dama bëgg yow ak Adamo bu leen xulooti.
Waa kay, kon Mais dama ne.
Dégg nga, Viviane Chidid Ndour woykat moo ko woo ne ko yow Adamo bu leen xulooti. Ñoom Viviane di jox Adamo importance. Sénégal fii la toll. Adamo jamono ji mooy avocat Mamy Cobra jamono jooju. Di dal si ñoom Adji Mass, di leen menacé. Nit woo leen di leen menacé, ngeen di neexal. Mu naan ay bu ma la gis tey ngay live Soko mooy kan ba di la tere live booy dem ak boo dul dem. Yéen a ñàkk fulla, yéen a ñàkk fayda. Moom Mamy Cobra la nekkoon avocat am. Mu woo la téléphone nga ne ko Adamo, hey, je n'ai rien à foutre, aw ma lu ma wax ak yow. Mamy Cobra jigéen la, may jigéen, moom laa joteel. Nañuy dóorante taat ba yow mal xiyaam. Xuur nga yor, wutil sa moromu xuur yi. Loolu mooy tontu. Waaye déedéet, nii la demee, xasuma ko, waxuma ko. Viviane nee na bu ñu xuloo, mu ne ngeen ñàkkal seen bopp fayda, jox nit importance. Mel ni procureur leen woo, mel ni procureur leen woo. Bu leen woowee ne ñëw leen si live bi, ngeen saf puub sax, da ngeen di bàyyi seen puub bi daw wuy si ko si live bi. Yéen a ñàkk fulla, yéen a ñàkk fayda. Kii lan la mën si yéen? La ana seen fulla? Bu leen woowee allo, c'est nga ne ko hey, tojal sa waay, xoola bul ma waay coupel, bul sa numéro na mujj tay dugg sama appel. Nit da ngay am fulla. Mais muy lay woo fii di la chantage fii, dem ci Mamy Cobra mel ni mbóot. Ay jigéen ñu war leen jàppale, war leen taxaw di dugg ay mel te ngeen delloo leen ñu sunu ay xuur. Bu dee yor ngeen ko sax, bu dee yor ngeen ko. Ana jigéen Mamy Cobra, Mame Ndiaye Savon, Adji Mass, Fanta Mbuub, jox redonnez-nous.
Loolu lépp xam naa ko Viviane.
Yow sama doom nga, moom sama doom la, damaa bëgg ngeen arrêté seen ci laa Gëj a xuloo ak yow.
Waa kay, yooyu yëpp yooyu wuy ma.
Ba may def ouverture boutique bi, fii ci boutique bi laa nekk di waxee ak yow. Mame Ndiaye fii la ñëw. Fanta Mbow fii la ñëw. Mamy Cobra du wax ni man woowu ma ko.
Dëgg la.
Waxee woowu ma ko, waxul lu am.
Dëgg la, mais dama ne la waa waa kay dëgg la.
mais li gën a rafet man tey li Ma sekk ak ñoom sekk ma.
Léegi Adji Mass, dama ne la.
moom au moins
Non, xoolal, li nga séq ak Mamy Cobra, séq koog man.
Non.
Séqoo koog, dégg ma rek, séqoo koog Soko, yéen ñaar ay nit ngeen nekk ay xarit.
Déedéet, déedéet, yow Soko mi ngi may doog a saaga tey.
Aji
Yow yàgg nga maa saaga.
Waa kay, kon
Mais dama lay wax, bi Viviane taxawee ni ma dama bëgg yow ak Adamo bu leen xulooti.
Mais dama ne la loolu lépp xam naa ko Viviane.
Yow sama doom nga, moom sama doom la, damaa bëgg ngeen arrêté seen ci laa gëj a xuloo ak yow.
Waa kay, yooyu yëpp yooyu wuy ma. Déglu ma.
Ba ngay defal Mame Ndiaye nu ma la def?
Waa déglu ma, non, yooyu yëpp xam naa ko, mais Mamy Cobra, déggal ma, Mamy Cobra, Adji Mass, yow ci boppam da ngaa waa da nga may déglu rek ma wax la. Da ngaa juum, juum gi nga juum mooy bu la Soko woowee, yow Mamy Cobra waroo woon a sax démentir bay wax, ndax même bu fekkee lu baax seq ngeen ko, moo xam yow nga defal ko ko wala moom mu defal la ko. Nit da ngay xool bu maanaam bu méttee da ngay jël la ñaawoon démb nga teg ko ci lu baax lii tey mu rafet, mais tegal la tiital la. Man xam naa ne da ngaa tiit, Soko da laa sëkkatal ne damay génnee saaga sa yaay gi, looloo la tiital moo tax nga wax.
Non, non, Amul lu ma génneel.
Ñëpp seetaan na live. Waaw kay.
Bul wax loolu.
Da nga non, da nga def lu ñaaw. Nangu nga ne def nga erreur tey. Loolu moom xanaa xam nga ne yow def nga erreur boo tëddee da nga ko am. Def nga erreur bu mag, barki Serigne Babacar Sy.
Waaw, man nag man boobu ba tey gis nga, mais nit ñi kuy ñëw di wax loolu.
Waaw kay.
Man ba ma taxawee Carrément.
Waaw kay. Waaw.
Bi ma taxawee wax ma li nga bind effacé ko, dama
Mais ma xam nga man mii bu ma neexoon damay taal sama live, wax lu ma sentir ci yow, wax li ma xam ba pare, wax ñëw bi nga xam ne nii moom Mamy Cobra ñëw na ko sa kër, ndax man xam naa la ko fa indi. Mami ñëwul sa kër pour cagatu, ñëwul sa kër pour taxawaalu, ñëwul sa kër pour lu ñàkk fayda. Man xam naa Mami, billaahi, mais dama ko du def parce que jox naa la sama kàddu ba pare.
Waaw.
Waaw.
Gindil Cheikh Abdou Karim.
Mais def nga erreur bu mag, lii moom bu mu la dalati.
Waaw.
Te live fu Soko bàyyi ko. Soko bu la woowee ci live bul dem, bu la envoyé vocal ci live bu ko tontu, génnal ci ñii. Adji Mass ñii bokku leen fii. Li ngay def ak li muy def bokkul.
Da nga am nit ñu baax ñu la bëgg. Tey rek laa xam ne nit ñu baax ñu bëri bëgg nañ la. Mais doori dëgg da ngaa war a dugg ci live am di wax.
Su ngoonee bokk ndey ak baay.
Loolu dëgg la, mais da ngaa waroon a dugg ci live di démentir ndax bokku leen li ngeen di def. Nit ki bu melee nii da nga koy bàyyi. Bokku leen. Yow sa image buñ la doon teg di teg sa ko yaay njëkk a jar. Bokku leen.
Non, mais dama la bëgg a xamal benn affaire, Soko mi ngi may doog a saaga tey.
Ah non, da ngeen a def da.
Du yéen a ngi dégg. Des na yeneen. Mais lii c'est juste rek pour yéen ngeen moytu kaña bi. Waaw, Adji Mass laay woo pour arrange diggante ak mami. Lu si jar enregistré ba dem sànni ko Mami Cobra. Ba man audio yi Mami Cobra moom ko jox tey suba. C'était juste boobu mu ngi dunguru Mami Cobra. Ay jigéen yu jote. Xaaral ma woo kii, xaara après jox Mami Cobra, Mami Cobra tamit daal di branché Wave bi. Ne ko merci, sa liggéey rafet na. Tey mu bëgg ëlbatiku dalaat ci kaw Mami Cobra. Suba mu ñëwaat dalaat ci kaw Mame Ndiaye Savon. Ba kañ? Ngeen war a am fulla, war a am fayda, ay jigéen ngeen, ay nit yu responsable, ngeen bëgg seen bopp, respecté seen bopp, doxal Sénégal daal di jëm kanam. Moom kaña gi ngeen bàyyi ko côtéem, yor lu mu lekk, yor lu mu naan, ci yéen la yaakaar jamono ji. Nguuru Sonko ak Jomaay bi moom, booy Pastef yi sax joxuñu leen 10 000, waxuma la ak moom mii, amuñu kuñ jox, lekk ñu naanuñ, seen nelaw doyut, ay bunta ma tëju, fépp taxaw, fépp taxaw. Si yéen la yaakaar fu mu toll ni nag pour am coup bu am doole. Boo waxee mu naan Kaliphone liggéeyul, Kaliphone liggéeyul. Yow yaa ngi Europe, am nga titre de séjour, wanal nit ñi fooy liggéey. Bu taalee laay ma gars yi Kaliphone liggéeyul, Kaliphone amul document. Yow am nga document, won ñu fooy liggéey, won ñu fooy liggéey. Ñu déglu yeneen audio yi.
Bugguma di live sax di la saaga ndax li barki Serigne Babacar Sy, bugguma sax di la ndax dafa am fun jaaroon mu ñaaw, ay nit woote. Mais Adji Mass chaque jour nga dugal bopp. Waaye yow Adji Mass, lu tax coow lu ñëw di nga ci bokk? Adji Mass Soko bu la woowee doone ko, boo amee looy xeex xam nga ne Soko ëpp la plateforme, am nga ay télé, am nga ay rajo. Adji Mass boo ne woon dama ne ñëpp wuyu la.
Déglu ma.
Bàyyi di def erreur.
Muy Soko comme mu ci doon, yow yaa gën a xam ne man kenn jaralu ma ma yàq nit. Loolu moom ñëpp ma ko xamante, duma fen, duma.
Bokku leen li ngeen di def, bàyyi di dugg ci ay erreur.
Keroog ba kooku ni ma aji dama la ko ñaan Adamo bu leen xulooti. Keroog yow man moom.
Non, tey def nga ko de, ndax tey dugg nga, tey def nga erreur bu mag. Non, tey da nga maa respecté wul ci boppam ba pare yéeg manqué ma de respect. Looloo ma gën a metti sax. Aji tey bu ma taaloon sama live bii, li ma naroon a wax da ngay bàyyi àdduna barki.
Li mu naroon a wax du lenn lu dul càgga la, taat bu rëy la yor, data bu rëy la yor, doomu sarab ndeem la. Loolu lu tax nit di bàyyi loolu si àdduna? Kii da leen di tiital, du sarab ndeem, nekk leen nit. Bu leen saaga, bu leen ko lijjanti. Na saaga, na yuut, na doxot, na puub, na wax lu ko neex, ngeen virgule ko. Am leen fulla, am leen fulla. Yorul seen taatu neen, bu ko yoroon génne ko. Yorul seen ween, bu ko yoroon génne ko. Lenn la man, ah Adji Mass caga la, Mamadou Ndiaye katt na ko, Daouda katt na ko, di fen rek di dajale. Loolu la mën. Sénégalais xam nañ ne duul kat la. La ngeen di koy jox importance, lu ngeen di koy ragale ba mu woo leen téléphone di leen di enregistré, ngeen war a am fulla, am fayda. Yéen a ko jox importance.
Sëñ Babacar Sy mais am na lu may seet. Billaahi.
Waxee rek ma sëñ Babacar.
Bul duggati kii ci seeni mbir. Man bu ma koy wax ñoom taxuñu de. Yow laay conseil ne la bokku leen li ngeen di def. Li ngay def ak kee la muy def bokkul. Bul la dugalati ci détail.
Boss, est-ce que mën nga maa déglu? Doo ma dimbali gindi photo Cheikh Abdou Karim bi kii
Baax.
Déggal boss, dindil photo sëñ Abdou Karim bi. Bu tafee photo sëñ Abdou Karim, mook sëñ Abdou Karim la. Mën nga maa dimbali dindi photo sëñ Abdou Karim, lu sa yoon na taf ba yowmal xiyaat.
Amul problème, baax na, naa la ko dindi. Baax na.
Waaw kay ñu naan.
Maanaam yow daal yaa war a dugg tey wax lu leer, même boo leerul si ñoom sax nga sànni ay kàddu. Man de dinaa la woo téléphone. Dinaa la woo téléphone. Yow nag boo nee ci live bi nañ leen jéggal ndax ay jégal leen, baal leen, ñu xam ne yaa leen gën xool Sénégal gi, ma bàyyi leen barki
Dégg nga lii Mami Cobra la koy audio naan Mami Cobra ngoon si live bi dam lay woo ñu dal si kaw ñoom Maam Ndiaye, ñoom Adji Mass, mais boo bëggee ñu jéggal leen, ñu jéggal leen, parce que boobu mu ngi encaissé Mami Cobra nekk ab góor wata bang di saaga ay jigéen pour sa dañ lay sa jigéen lëf mooy fay kooy pour kooy di dal si kaw lëf. Delloo ñu suñu xuur ci respect, ñàkk jom.
Maanaam yow daal yaa war a dugg tey wax lu leer.
Même boo leerul si ñoom sax nga sànni ay kàddu, man de dinaa la woo téléphone, dinaa la woo téléphone. Yow nag boo nee ci live bi nañ leen jéggal ndax ay jégal leen, baal leen, ñu xam ne yaa leen gën xool Sénégal gi, ma bàyyi leen. Barki Serigne Babacar Sy, merci.
Dégg barke sëñ Babacar Sy.
Waaye moom moo woo Soko sax, Soko woowu ko. Moom moo woo Soko ne ko kattal ndayam, loolu rafet na. Woo Soko ne ko kattal ndayam, te keroog ba nga amee problème dig maa taxaw jot day sa kala ndax génne sama xaalis. Billaahi sama xol bi tàng na, barke Seydina
Ñi kay duñu ay nit ñu baax.
Muhammad Yàlla.
Duñu ay nit ñu baax de, mais dinañ ko rëccu nag. Tey lañ koy rëccu. Mami, tey lañ koy rëcc.
Dégg ñii duñu ay nit ñu baax. Waa ñii duñu ay nit yu baax, nga bëgg tey ñëw di leen woo pour am fukki dërëm si ñoom. Man nit ki bu ma nee baaxoo baaxoo, du ma ànd ak yow. Mami, ñii tey lañ koy rëccu, tey laa leen di liveal pour lan? Nekk leen nit, ngeen jox seen bopp respect, ngeen juboo yéen ñëpp, ngeen nekk benn benn caapataat, bañ leen di leen jaxase. Juboo leen entre sœurs. Baraket bu jógee fële bëgg leen jaxase, ngeen nangam tàndeem. Nekk leen nit, sër yi nañ juboo, liggéey leen. Ñàkk jom, jaxase ay jigéen.
Waaye moom moo woo Soko sax, Soko woowu ko.
Gis nga mami, bisu wax bu jotee ak bisu leeral ak teg li nekk ci taabal ji, da ngay ñaan yaay, ñaan papa. Xam nga ñi gën a am importance mooy sa yaay ak sa papa. Ñaan leen ne dugguma pour wax lu ñaaw, mais lu nu may setal ma am lu ma wax teg à côté. Ñeneen ñi si des ñëpp ay deuxième leen, ay waa Cees ak sama xarit yeeg sama doomu bàjjan yeeg sama ñooñu ñëpp deuxième lanu. Man maay wax ak yow.
Dinaa la jël, dinaa la jël. Defal sa demande, gisuma sa demande. Dinaa la jël. Audio yi des na, xëy na daa am loo bëgg leeral. De toute façon daal yii yëpp ay audio yi yàgg la, mais fu mu ne nii dafa bëgg ngeen xulowaat ak mami. Nekk leen nit, liggéey leen, liggéey leen, ngeen am fulla seen bopp. Waaw, ma déglu la looy andi. Waaw, lii yëpp tey mu ngi la enregistré. Loo bëgg a wax?
Kali.
Naam.
Audio yi déjà bu yàgg bala.
Moom laa lay wax.
Li gën a li Yàlla di gën a leeral, mi ngi koy gën a leeral. Xam nga li tax? Parce que déjà ñëpp comprendre nañu que ni moom moo la yónnee li nga xamante ne moo di audio yi. Moom mi la ko yónnee nag na jël li nga xamante ne moo di responsabilité am. Déjà trois mbir yu nga xamante ne benn du ci dëgg daf ko wax. Man sa fukki dërëm musuma ko lekk. Sama kër boo fi ñëwee gisoo ma ma nekk ci tolof tolof ba nga ñëw fi. Boo fi bëggee ñëw ñëw fi. Yow loolu ça n'engage que toi. Te beneen bi may leeral ba di ko leeral mooy que ni dama naroon génn live, mais dama am ay nit yu nga xamante ni saaga yi nee nañ naa ko arrêté. Damay arrêté saaga yi, mais jusqu'à preuve du contraire taxawal nga taxaw dëggal sa bopp ni nga ko dëggalee, envoyé ko Kali. Fu munti di dem nga taxaw dëggal sa bopp ni naa yaa envoyé li nga xamante ni moom moo di audio yi mu leer. Loolu laa amoon ci lu may wax.
Léegi Adji Mass, mën nga ma dégg? Adji Mass, Adji Mass, yaa ngi may déggam? Adji Mass.
Kali waaw.
Luy sa problème?
Loolu rek laa bëggoon xam. Man awma benn problème. Ban problème?
Non, maanaam ay yaa jox audio yi Kali, mais moo ma jox audio yi, c'est parce que Adamo dafa taxaw, xaara tuuti, xaara tuuti, dafa taxaw bu bëgg a wax ne que yor nay audio yu mami doon wax yu bon ak patati patata. Audio yi lii la. Pour te dire lii tey da nga si war a am jàngat. Moom mii di Adamo, bu la woowee suba téléphone wala tey si guddi bu ko jël, parce que lu ngeen mën di wax mu ngi lay enregistré. Lu ngeen di koy ragalee?
D'accord, baax na.
Lan mooy seen problème? Coow waru leen, dem leen ngeen liggéey.
Ak Kalifa, gis nga àddina li ci gën a bon mooy ni ku foo. Tey lii nii dafa leeral ku ci nekk sa vrai visage. Ku ci nekk da lii dafa leeral sa vrai visage. Gis nga àdduna, Yàlla moo gën a gaaw livreur. Ku ci nekk luy dund taxaw di ko nëbb, di masqué, bis day ñëw da ngay feeñ. Barke Cheikh Abdoul Karim. Te nee naa ko man moom pour ay saaga nii c'est fini, waaye barke Cheikh Abdoul Karim fas bi billahi wallahi di nga toog ma toog. Kali, je m'excuse bu baax a baax, maa lay jégalu, sama waay nga.
Baax na, amal jàmm. Ok, may gali si Nabou GP, yéen ñëpp gis naa leen, naa leen jël après. Dama bëgg teg audio yi, yéen ñi bëgg a participer après ngeen participer. Mais daal gisuma fi lu waral ma Adji Mass naan da ngay taal live pour wax. Boo waxee da ngaa bëri wax. Donc Adamo moo leen bëgg jaxase, c'est tout. Ngeen war ko bañ. Lii audio yi yëpp ça date, c'est juste boo gisee ma teg ko pour ngeen nekk nit, ngeen bañati wax ak moom parce que da leen di enregistrer. Audio yi xuloo ngeen ca xuloo bu njëkk ba, jamono ji jàmm la ñëpp woote.
Bu dee nag da nga bëgg xuloo, taalal nga xuloo. Ah, Sibeer a ngi foofu de. Sibeer nag faalewul Adji Mass, faalewul Mami Cobra, faalewul Mame Ndiaye Savon de. Ku dul yéen tëj nañ ko si réew mi. Nekk leen nit, nekk leen nit, liggéey leen, bàyyi wax ci. Ñu continuer audio yi, dinaa leen jël yéen ñi bëgg participer après. Ok, ñu continuer audio yi.
Nan nga mën a jëndee Soko? Yow Mami Cobra, man maa la fi daan dal di la fi attaqué. Damaa dem ba mujj yàgg xam ne injustice bi lay teg du dëgg du yoon, ma ñëw ànd ak yow.
Dégg nee na injustice ngeen doon teg Mami Cobra, mu ñëw ànd ak Mami Cobra. Kooku bu ëlbatee ko tey di leen bëgg tàgg, di bëgg di wax ak yéen, ngeen bëgg ko joxaat importance. Def leen ne ko ni day puub ko, xëcc sas bi mu dem poubelle direct. Def leen ko loolu. Mame Ndiaye Savon de bu ñàkkee fulla, ñàkk fayda, ba toogaat live am naan ah de moo dag ma neex sama rakk nga sa subhanallah. Boobu de dinaa jëli ci xaw ma nu yaayam tudd taf fii, comme ñoom loolu lañ bëgg, ma jàppale leen si. Ah waaw waaw, nekk leen nit, liggéey leen, muy maam, muy mami, muy Eva, yéen ñëpp liggéey leen. Kaña gi ngeen fàtte ko, ceebam tooyatul, na saaga, na mer, na yuuxu. Bu amatul audio si yéen, kenn dootu ko déglu. Mais bu ñëwee naan xaaral ma teg audio Mame Ndiaye, audio Adji Mass, audio Mami Cobra, nit ñi ñëw naan waa lan la Mame Ndiaye wax, lan la Adji Mass wax, lan la Mami Cobra wax. Waaye bu ñëwee rek toog di wax ay waxu dof, kaa amatul, koccu tëj nañ ko, génneetul taat. Kon si lu mën a wax lu dul tapoter 2 fois 2 bi, 4 fois 8 bi, gars yi fleur yi, gars yi nit ñi sonn nañu, mënatuñ may fleur. Na toju xutu xataam gi mu liggéey, na jaay nen. On continue.
Yow yaa topp di wax waxi kii de, barke Seydina Muhammad.
Amul benn problème. Baax na, amul benn problème.
Dégg, amul benn problème, ñàkk jom.
La ragal loo daf ne la Soko daf ne la soo waxul ma génnee audio yi nangam taan sa ndey def nangam nangam, nga commencé wax nag, commencé taralari, mu naan la Adama la ma gënal, Adama la nangam, ngay taralari. Fan la ma Soko, yow Soko nu mu la mën a gënalee man? Adji Mass, ñaata yoon nga ma fi woon naan ma bàyyil dara ma ba ko? Ñaata yoon nga ma fi naan dugg na fi génn na fi? Soko nag maa ko gën a dof fuuf, Soko doful de. Soko li muy def ci man la ko gisee.
Léegi Capo, loolu yëpp dëgg la.
Maa ko gën a rakkaaju.
Babacar Diaspora, yaa ngi wax Adamo, gis nga mu ngi leen di enregistré. Moytu leen ko, moytu leen kii, amalu leen njëriñ, nekk leen nit waaw.
Babacar, waxloowu ma la de.
Muy live mu ne yaag Mamy Cobra da ngeen xuloo. Ma ne ko ma ne may bi sama boutique bi ci dem yëgal naa ko. Su ñëwul nag loolu affaire ama. Yaa ngi dégg? Waaye ñu ñëw dama leen di gërëm, dama leen di sant. Ndax Mami Diallo sama
Babacar Diaspora kàddoom da siy feeñ, bëgguma mu feeñ ci garaaw, dinaa tëb loolu.
Toog ñun loolu ci groupe la dafa yàgg. Man ak ñoom ak Mame Ndiaye ak Mame Sant bu xam naa dama xàmmeetul léegi ndax léegi dama xeesal.
Waxoo ko fee de.
Comprendre nga?
Waaw, damay def interview léegi ne ak kii te fekk dama bëgg éclaircir lépp leer.
Xaw ma li ngay éclaircir de, mais yow moom bett nga ma moom.
Kii du woykat bi tamit, kii gisee xaw ma lan moom it.
Xaw ma ku ma bettul de, mais yow mii ci nga bokk. Non, non, dama lay wax rek, yow Soko war na laa tax ngay tudd Mami Cobra, te yow Mami Cobra ba nga jotee Mami expliqué na ma Mami ba nga naan si sëyam boobu ngay wax.
Gis ngeen kii wit Pendo gise la, ku ko woo mu enregistré la, ku ko woo mu enregistré la. Lu ngeen di koy woowee, lu ngeen di koy audiowee, lu mu leen njëriñal, fu mu leen mën a yóbbu, lu mu leen mën a apporter, lii ngeen bëgg. Ah man teemaa commencé lii waay, teema so teemaa door. Ah baax na. Non, kii Pendo gise la.
Jot xaritam mi waxtaan ak moom. Yow Mami dafa sëy ak sa jëkkër bay nekk si sa jëkkër di wax, yow waroo woon a yéeg foofu sax Soko di la jay.
Waaw, yow doo ma déglu nga naan yéeg yow.
Waaw, non, yaa fa yéeg en live. Pendo Guissé live nga yéeg, ñu teg la ci 5000 personnes.
Mais man xaw ma ne live ma man déggul may la.
Waaw kay.
Maa ngi ci live sànq ba tey maa ngi xool ni di xool.
5000 personnes.
Ba pare ma woo Soko ne ko.
Waaw.
Soo amatee dara.
Ñëpp non, doo ko woo ndax ñeme woo ko. Da leen a napp. Soko def ne ku yéegul man nangam taan sa ndey. Adduna bi yëpp di seetaan.
Déggoo lu ma la wax. Xoolal, dama ne la man ku ma saaga déggoo lu ma la wax. Man dama ne darajay Moustapha laa la waatal.
Waaw.
Ne ci àdduna.
Yow Mami Cobra waxu la tinu la, amul fu mu dugg, loolu lépp Soko ko manigaase.
Man na xoolal xool.
Di
déggoo lu ma la wax, dama ne man ku ma saaga laa, dama ne képp ku ma mën a saaga foo mën a ne ci àdduna, darajay Moustapha laa wax. Ku mën a xewle ci àdduna ma suul sama ndey dama fay wàcc.
Kon de da nga wàcc kër Soko. Kon de di nga wàcc ci Soko. Soko de li mu daggal sa yaay ji tey, daggal ko Aji Maas. Li mu daggal sa yaay ji, daggal ko Aji Maas. Waaw. Seetaanu live bi moo tax.
Waaw kay.
Soko mi ngi live wala Déglu ma pour man Soko daf ma woo nii.
Waaw. Waaw kay. Nii la demee.
Xaw ma woon ni Soko dafay live, Soko daf ma woo nii xaw
Gis ngeen kii tamit Pendo Gise la woote na, enregistré na koy téye tu gis ngeen, déglu leen.
Amul benn problème.
Dégg.
Baax na, amul benn problème. La ragal loo daf ne la Soko daf ne la soo waxul ma génnee audio yi nangam taan sa ndey def.
Bon, audio yi bëri na, xaaral ma xool. Ah waaw, xaaral ma xool. Nee naa leen dafa sonn, dafa sonn. Bu ngeen gisee fan yii yëpp mu toog naan Mami Cobra dinaa teg audio, Mami Cobra, Mami Cobra dugg ci live Californie ne loo am tegal, ba léegi tegul lu garaaw. Kon Mami wóolu na boppam. Boobu mu ngi doon jéem a tiital Mami pour Mami génne benn 100 000 ne ko bàyyil mu sedd. Bu ko joxee tey mu xaaraat 3 mois jéem a jaxasewaat carte gi, tiitalaat Mami Cobra. Ngeen di joxe, di joxe, di joxe ba kañ? Ma la yéen seen xaalis bi moom da ngeen di koy for wala man teemaa commencé si lii waay. Góor-góorlu leen comme si li ngeen nekk nii ngeen liggéey. Mami Cobra ñëpp xam nañ ne jàmbaar la, liggéeykat la. Maam Ndiaye Savon ñëpp xam nañ ne jàmbaar la, liggéeykat la. Fanta Mbuub muy ak xaw ma Fanta Déco, xaw ma seen turi jàpp ma ko. Lalee borom lali xaw ma nu mu tuddati moom it borom dawli ni. Continuer leen seen liggéey, ngeen bañ a duggante kii si dara. Na mer, na jooy, na saaga, na yuur, na gàll, na dee. Diva Saliou, merci. Bu leen ko lijjanti. Yéen ay jigéen ngeen, parfois mën ngeen a laale, loolu ak jamono moo ànd. Bu ngeen laalee yéen jigéen ñi, Maam Ndiaye na laaleeg Mami Cobra, ku ne wax ay bal, Sénégalais déglu. Ñaari sër la yu tàppante, borom baraket yi puus fële. Bu benn sër joteeg teg sër dem ci braquette di ko ne damaa joteeg sër, braquette na joteeg braquette. Maam Ndiaye ragalul Mami Cobra, Mami Cobra ragalul Maam Ndiaye. Sàndante bal la rek, am bii dem rek bii ñëw. Ñoom ñaar ñëpp doomu Sénégal la ñu dégg olof. Ku ne xam nga ni ngay xase. Bu dee mënu leen am jàmm, dóorante leen ko. Bu bii demee rek bii ñëw, yi sa gàttaay, sa xeesaay, sa ñuulaay, sa tilimaay, defante leen. Ci showbiz bi la bokk. Bu ngeen paree continuer seen njaay. Borom braquette yi pousse fële. Bu benn borom braquette encaissé si yéen, bañ leen ko. Nee naa leen dafa sonn. Xool leen fii sama boy bi la contacté tey. Xoola sama boy bi mu contacté démb di ko ñaan 200 euros, déglul.
Si mais jàpp si nag, jàpp si dafa urgence di way da.
Jàpp si dafa urgent, jàpp si dafa urgent, 200 euros lay ñaan. Dafa sonn. Comme jommi na mu ngi ñaan fii si boy yi, si koo xam ne nee na dafa am plus de 10 ans Europe di ñaan 200 euros. Léegi mu bëgg ko kal si ñoom Mami Cobra ak Maam Ndiaye Savon moom xam naa dafa tëj robinet yi. Naar bu dof fa tamit, naar bi da ko doon jox, naar bi xam naa tëj na. Dafa sonn de. Doro Gueye moom talatu ko jox. Cheikh Yérim Seck waxi noppi, Farba Ngom talu ko, mu ngi ci kaso bi. Waa Pastef moom jox ak ku leen rey la ñuy yemale. Dafa sonn de. Li mu tàmmaloon jabar ji mooy génn dem sañce lekk lu neex. Jabar ji fu mu ne nii keccax bi lay commencé di lekk, mbaxal mi, mbaxal Saalum, nekk Europe di lekk mbaxalum Saalum. Sonn de. Tée leen ko foofu rek. Mame Ndiaye Savon tëjal robinet yi, coupel, xoola débranchement yi, demal SDE nee leen nañu dindi compteur bi. Bu leen ko jox dërëm. Waaw, booy bi lay ñaan, déglul.
Si mais jàpp si nag, jàpp si dafa urgence di way da. Dafa urgence quoi, boo mënee pause sax defal ma koy vite fait nii. Dafa urgence moo tax quoi, affaire bu urgence la.
Affaire bu urgent, doo génne sa carte bancaire dem lijjanti urgent bi. Amoo sa nelaw doyul, da ngay mujj audio samay booy di leen ñaan. Déglul.
Di way da, gérel ma ko, gérel ma ko waaye gaaw. Gérel ma ko gaaw parce que dafa urgence nii quoi.
200 euros sax def ko 200 euros. Léegi yow mardi wala lundi.
Def ko 200.
Lundi wala soo ko mënee def 200 euros sax def ko 200 euros. Léegi
Soo ko mënee def 200 euros, def ko 200 euros.
Soo ko mënee def 200 euros sax def ko 200 euros. Léegi yow mardi wala lundi, lundi wala mercredi rek ma jox ko.
Ah, lundi wala mercredi ma jox ko mu fay la. Nelawam doyul. Lii démb la, démb mu ngi Samba Mbayaan fii 200 euros. Déglul.
Soo ko mënee def 200 euros sax def ko 200 euros. Léegi yow mardi wala lundi, lundi wala mercredi rek ma jox ko moom sa numéro bii mu envoyé waat la 200 euros.
Mu envoyé waat la 200 euros. Sa 200 euros bu demee dootoo jotaat 200 euros de. Jox ma foofu 200 euros lundi wala mardi ma joxe numéro ñu envoyé waat la 200 euros. Ku am alal nekk Europe kay jëlal sa carte gab. Buntu yi tëju nanu, saf na sàpp si yow. Ay Mami Kabra, ay Mame Ndiaye Savon, ay Sal Mbaye, ay buntu yëpp tëju. Di nga woy mbay génneel 5000 euros. Da nga doon live naan 5000 euros ngi ni, 3000 euros ngi ni. Génneel, taalal sa live, wanal Sénégalais 5000 euros. Taalal sa live. Du yow am nga papier, am nga séjour, am nga vie bu lees. Génneel sa xutu xata gi, di nga ko toj, di nga jaay ji nen. Jàpp nañu Kocc. Kocc da la doon mosal ndax vidéo yi ngeen doon joxe yi. Kocc daanu na, xaalis dugatul, luwaas da ngay fay, dina wow koŋ ci yow. Nen di nga ko jaay bu neexee Yàlla. Audio yi nag des na, mais dañ ko fiy desalagum. Am na ñu bëgg a participer. Ku fi dugg di lapp-lappal mu wàccee la, amul ragal. Dëgg bi mooy Mami Cobra génnal si kaña gi, Mame Ndiaye Savon génnal si kaña gi, Aji Maas génnal si kaña gi, Fanta Mbuub ak Eva kii xaw ma Saaliw génn leen si kaña gi. Toppatoo leen seen liggéey. Sénégalais yi bëgg nañ leen ba pare, yéen ñëpp nag focus leen si seen liggéey. Seul le travail paye. Moom ngeen bàyyi ko fële muy saaga, di jooy, di yuuxu, di tëb. Bu sonnee tëddi, du dóor kenn, du liggéey kenn, du jël wërsëgu kenn. Li mooy dëgg. Importance bi ngeen ko jox bi na jeex. Man moom bu taal live ba 6 heures du matin mu saaga, bu ma paree damay reer nekk si leneen. Je m'en tape, nekkuma si moom, du ma ko seetaan, lijjantiwuma ko. Bu génnaatee Mami Cobra, c'est-à-dire dañoo amul jom quoi. Bu yoroon audio Mami Cobra bu garaaw da koy teg naan ay 100 000 la jox Roxu, 100 000, ay waxu daanu si saret. Mami Cobra bu dee sa 100 000 dalay xasan tamit nga wax ñu. Waaw, ma jël ñi bëgg a participer, ma déglu seen xalaat. Waaw, en attendant les événements. Waaw, dëgg rek, rien que la vérité. Khady, bismillah.
Waa Kali, maa ngi lay nuyu. Sama tooroodo bi. Nuyu ñi seetaan live. Kali daal li may wax mooy kii di Maam Ndiaye, Mami ba si Fanta Mbuub, ñoom ñoo war a am fulla ak fayda. Li leen Yàlla di def, def na leen ko ba pare. Am leen seen fulla, seen fayda ba si Aji Maas. Ngeen bàyyi li ngeen di def. Sénégalais yi bëgg nañ leen, nawloo nañ leen, waaye bu yàggee Sénégalais yi dañ leen di jéppi. Chaque jour ngeen nekk si détail, ngeen nekk si ay envoyé te audio, ay jigéen ngeen. Xoolaat leen seen bopp, ngeen gën a booloo, ngeen liggéey. Booloo mooy doole. Na jigéen yi mànkoo doon benn. Chaque jour jigéen ñi lañuy toroxal si TikTok bi. Xoolaat leen seen bopp te ngeen am fulla, am fayda. Bu yàggee Sénégalais yi kenn dootu leen nawloo, ñi leen bëggoon dañ leen di jéppi. Loolu mooy dëgg vraiment. Chaque jour coow, chaque jour problème, chaque jour détail, loolu dañ see sonn. Am na yeneen yu gën a am importance Sénégal ñu war ko waxtaane vraiment. Waaye à cause de yéen moo tax yenn yi ñu war a waxtaane Sénégal sax kenn du ko wax. Barki démb ba président bi dox si mbënd mi kenn waxu si, parce que lan? Détail, détail. Kii fi jógee barki démb, Eva, gënu leen ko, gënu leen ko, ku baax la mu jóge fi, ñoo ngi koy jaale Sénégal gépp. Bu ngeen xooloon si moom di ngeen bàyyi détail yi. Xeexal nañ leen, juboo leen, ngeen nekk benn ba seen détail. Loolu mooy dëgg. Merci Kali.
Jërëjëf, merci. Bismillah As.
Salaamaaleykum. di leen Nuyu sëñ Kalim, maa ngi lay nuyu, bon di ñëpp, bon di nuyu yéen ñëpp ah.
Waaleykum salaam. Bismillah.
Voilà, bon man moom fenn rek quoi, man laa bëggee sànni sama kàddu quoi. Bon di wax ñoom Mami Cobra, ñoom Mame Ndiaye Savon, ñoom Ayima extra, nañu am fulla ak fayda quoi, ñu juboo. Àdduna amul solo tey.
Te xool si Eva Séduction ni mu demee ni ñu war a delloo si seen xel yi, xam ni àdduna amul solo, tôt ou tard ñu ñëpp dañ fiy juboo, ngeen ñu ñëpp dañ fiy jógee, ngeen juboo, ngeen nekk benn, ngeen liggéey te ngeen bàyyi yëfu ñàkk fayda, ngeen di topp ay ñoo xamante ni amuñu benn importance, ngeen jox leen importance, di leen yónnee seen xaalis, di yàq seen xaalis. Yéen kooku mënu leen xañ seen wërsëg, mënu leen jox seen wërsëg. Am leen fulla, ngeen juboo, ngeen doon benn, ngeen bañ a nangu kenn di leen jaxase. Loolu laa amoon lu may wax, maa ngi jéegul ba instant, je parle avec le cœur quoi, vraiment.
Jaajëf, merci. Tata Dina, bismillah, merci ah.
Asalaamaaleykum, ziar naa leen.
Ñu ngi dolli ziar.
Maa ngi ziar ci suuf ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci yéen. Di wax Kali, man bu xale jigéen ñi, li nga wax rek laay wax. Yéen ay gone ngeen, toll ci seen ndaw, di dox, eggagu leen fenn nag, da ngeen nekk ci yoon di dox. Am na loo xamante ne gi war ngeen ko rus di ko def. Tey yéen xale yu bari dañuy jël exemple ci yéen, commençant Mami Cobra, Maam Ndiaye, ñoom Fanta, ñoom Eva, ñoom ñëpp gars yi dañuy jël ay référence lañ ci Sénégal. Wan ngeen xale yi yoon bi ba ku nekk fi mu ne ni muy ñefe di am lu muy dugal ci posam, kenn ñaanatul góor, kenn taxawaat dootul. Mais gis nga wax yi, waxaat yi, su ngeen ko bawut day wàññi seen valeur. Li Kali wax rek laa leen di wax, da ngeen a war a doon benn. Jigéen ak jigéen la, ku ci nekk ci yéen kenn bokkut ak keneen wërsëgam, ku ci nekk métier la muy liggéey ak la keneen ki liggéey bokkut. Li ma bëgg mooy ngeen doon benn, ngeen bàyyi coow yi, bàyyi wax yi. Yaa ma ne ma ne la day wàññi dara, day dara nit. Nit da ngeen di moytu ay coow, moytu ay wax yu ñàkk fayda, parce que li ngeen di def yëpp, li wax yi ma gis yëpp ay waxu détail la. Waxuñu fi dara lu am sens Kaliphone, dara lu am sens gisuma ko fii. Jéem leen a doon benn, ngeen bàyyi wax ji te liggéey seen liggéey, avancé daal. Man loolu rek laa am lu ma leen di wax. Di leen ñaanal jàmm nag, yàlla na Yàlla tàppe xol yéen ñëpp ngeen doon benn. Loolu lañ leen di ñaanal.
Merci grand laay, bismillah.
Waa grand Kali, maa ngi lay ziar di la nuyu.
Bismillah.
Mais Kali, li nga fi wax dëgg la. Gis nga jigéen, surtout nga nekk jigéen, da nga war a am valeur, am personnalité. Mais defe naa ne kuy jaay yére wala kuy jaay dàll wala ku yor ay millions, war ngaa tal leneen lu dul ngay nekk di woo Adamo. Adamo nga xamante ne moom képp ku ko woo mu ngi lay enregistré. Man lu ma si gën a metti, da lay enregistré, da lay enregistré, enregistré la. Yow nga xam ne diw mu ngi lay enregistré, nga toppaat di ko woowaat, di ko vocal. Mais di ngeen a ñàkk fayda. Adji Mass, yow ak Mami Cobra da ngeen a ñàkk jom. Ku leen ko waxul da leen ragal. Nekk leen ay nit, ngeen bàyyi Adamo. Kii du nit ku baax, santul Yàlla. Kali, jërëjëf waay, merci, jërëjëf.
Jaajëf. Soxna, bismillah, ubbi sa micro. Soxna, soxna, ubbi sa micro.
Waaw Kali, ça va?
Bismillah.
Yaa ngi si jàmm. Kali, gis nga ñëpp dañ lay remercier parce que xol yëpp ñoo tàng. Parce que jigéen comme sa moroomu jigéen doon nangu ku koy tuutal si penc mi. Te Mami Cobra ñëpp ko bëgg. Mais lii muy def nii day tax ñi ko bëggoon ñëpp dañuy mer. Parce que chaque jour dañ lay dégg si ay détails, yaa ne la maa ne la. Te Mami Cobra ñëpp ko bëgg, man mii si ay fansam laa bëgg. Mais tey jii ku la bëgg tey jii da lay wax ne la carrément ay Adamo looy toog di wax ak ñoom ba ñuy denc say audio di ko teg. Bu ko defee ñëpp jàppal la een, ñii di la mere, ñii di la yekk lu ne, nay xool sóoraale ñun ñii di ay fansam. Parce que lii dafa métti, chaque jour ñu naan mami mami mami, te ñëpp ko bëgg. Su ma sañoon mu mel ne Maam Ndiaye, ndax Maam Ndiaye Yàlla ma gënal bëri gën a coow de, mais kenn du teg ay preuve am ne maam moo ngi audio teeg diw wala mi ngi wax ak diw. Bu dee dëgg rek la Yàlla dëgg, kenn mësu koo dégg muy audio ak nit, kenn amul preuve am. Kon suñ sañoon mu mel comme moom, dëgg moom moo neexul. Suñ sañoon Mami Cobra day roy si Maam Ndiaye Savon, ndax Maam Ndiaye kenn amul ay preuve am fii. Kenn du ne Maam Ndiaye audio na Kaliphone wala audio na Adamo wala nangam, kenn du ko teg. Coow lañ koy xamee, mais kenn du jël preuve am di ko teg si kaw table bi. Kon mami na roy si loolu, di génn si détails yi, mais lu dikk ñu ne mami, lu dikk ñu ne mami, neexul si ñun ñi ko bëgg. Dëgg moo neex nag. Jërëjëf.
Merci. Fëgg Fallou, ñëwal.
Kali, nuyu naa la.
Bismillah.
J'espère que yéen ñëpp a ngi ci jàmm. Man Kali, xale jigéen ñi dama leen a gisee ñu ñàkk fulla. Ñu topp Adamo bee tey gàcce tayam bi mu mel ni ginaar gu tawte. Tey gàcce bu doon reyee moom dafa war a dee. Xale jigéen ñi tamit manqué nañu, matadi nañu ba jël seen xaalis du jox Adamo pour ay wax yu ñaaw, wala di ko jox ay wéef yoo xam ne xaj na ci seen mbokk wala xaj feneen. Tey yow dañoo war a xool ci yow Kaliphone, doxoo ci daray ñàkk fulla, ku la tooñ dangay fayu. Bu dëgg jotee nga teg ko ci table bi, leeral ko ba mu leer.
Moo tax sànq commentaire naa ko, nee naa ko mel leen ni Kaliphone, doxoo daraay ñàkk fu la, doxoo daraay ñàkk fayda, coggatuwoo benn xale bu jigéen nag, woowoo ci kenn pour mu jox la xaalis nga faral ka ca des. Tey boo xoolee Adamo bi mu coupé live am di wax téléphone ak bi mu taalaatee live bi ak li mu doon wax du benn. Kon nit da ngay dëggu, nit bu mettee na nga dëggu, bu neexee na nga dëggu. Léegi nag moom mënatul am dëgg ci kanam sénégalais. Bu dee nee na moo woo sénégalais yépp ba ñëw, mu woo leen di duul, amatul dëgg ci kaw sénégalais. Man nag li ma lay wax rek Kali, fi nga teg sa tànk teg ko fa, foofu la. Jubóoleel xale jigéen ñi, ñi liggéey te ñu jël ñoom ñëpp numéro Adamo, bloqué ndayam, bloqué ko numéro bi, wàcc Adamo, ndax lii gàcce la. Kon léegi expert na, expert doxatul ci moom, mu carte ko, amatuñu ay followers yu ñuy maye, mu ne xaar ma dem di jaxase xale jigéen di lekk seen xaalis. Kii amul rasuwaay na delloo góor ñi xuuram, bu dee nag dafa bëgg a wodd, ñoo ngi taxaw di ko xaar. Lii laa amoon lu may wax Kali.
D'accord, merci beaucoup, jërëjëf Fa bëgg Fallou, merci. Bon, balaa boobu ñu jàllale tuuti publicité. Diw yi ma def nii dafay yokku karaw. Ki koy defar nag mu ngi ba États-Unis d'Amérique. Naacu na nag rek yaa ma may oto bi. Nee na audio yi yàgg na. Man bu yàgg ak ñàkk yàgg laa si yemale. Douara moo ma woo, war naa leen appel bi 23 heures. Ma ne ko allo, mu ne ma mon frère, dama seetaan live Adamo, mu ne Mami Cobra da laa jox 100 000 pour nga taal live. Adamo woo na ma démb di ma ñaan 100 000, 200 euros. Nii da la ma ko waxee. Ma ne ko ah bon? Mu ne ma dinaa la yónnee audio yi. Mu ngi nii ma jot ci audio yi. Wax dëgg fa Yàlla, bu demee nag ne audio lu yàgg la wala moom yónnee ma audio, man loolu lu ma si mën. Xaaral ma woo ko fii xool ndax xëy na non jarul woote sax parce que man nekkuma si ay détails quoi, vraiment booy duñ ma tardel. Xaaral ma woo ko mu sone xool. Waaw kay, xaaral ma woo ko rek kay. Lan lay peur si Adamo? Lu mu koy peur? Mu woo ma ne ma Kaliphone sama mbokk Haalpulaar nga, ku la laal ñu patati patata. Boo pëeree Adamo, loo ma yónnee audio ba di ma woo? Ah, mu ngi sonné de, na ko décroché fii. Ma ne ko ban heure nga ma woo? Man moom moo ma woo. Ah, yow ngay ponkalub góor, man woowuma la, yow yaa ma woo téléphone. Ah, ma ne la allo, mu ne ma mami Adamo nee na Mami Cobra daf ma fay 100 000. Bu fekkee Mami Cobra mës a jël 500 francs fay ma ko, Yàlla bu ma gisante ak yonent Yàlla Muhammad, barki alxuraan. Mami Cobra yeb na ma bi peeru yeb di ma saf fay 100 000 te ma ne ma attaqué Mame Ndiaye Savon wala Adamo 100 000 francs. Xam ngeen luy 100 000? Ñi xam Kaliphone buñ ko nee defal ma publicité, xam nañu lu ñuy fay. Boo doorul 500 000 jëm ci kaw, do sa image du génn sama live. Ñii ji ñëw Kaliphone ne defal ma publicité, boo doorul 500 000 jëm kaw, sa image du génn sama live. Nañ ko laaj. Man ñàkkuma fayda de, man ñàkkuma fayda. Fan yee ci ginnaaw am na ñu nekk Canada invité Viviane Chidid Ndour pour mu defar leen concert Canada. Manager Viviane bi jox leen sama numéro, ñu woo ma ne ma dañ bëggoon publicité pour ma defal leen publicité pour Viviane bi. Ma ne comme gaayen bee leen jox sama numéro, mën naa leen ko defal 100 000 pour bañ a werante. Ñu naan non, defal ñu ko 200 000, ma ne leen jamais. Defal ñu ko 300 000, ma ne leen jamais. Pour rek ma ne leen Viviane day dem Canada, waajal leen ko yéen waa Canada, ma ne leen 100 000. Si la ñu dem si ñeneen, nañ dem feneen. Mais man xam naa li may yor. Munoo jëlee Viviane Sénégal fay ko ay millions, salle bi ñuy waxee nga fay ay millions, kii nar a communiquer si loolu nga ne mënoo ko fay 500 000. Boo yëgul nit ki nga yëg ji fas wala ginaar. Man de noonu laa mel, ñaanuma kenn. Xbet keroog ba mu ñëwee fii nee naa ko defal publicité, millions yi dafa teg. Ñàkkuma fayda di saraxuma kenn, sàcc jiw ma, triandé ma, sama plateforme laa yor. Boo ñëwee Kaliphone defal ma pub, ma ne la temps la. Bu dee jaaykati ndaw yi la nag, ma ne leen garaawul, gratuitement. Mais boo yoree société wala lu rëy, da ngay fay de, parce que fu 5000 personnes taxaw, 10 000 personnes, ma jàlle la sa image wala sa leneen, da ngay fay de. Naa la ba mu fi ñëwee 700 et quelques mille la doon fay pour ma taf fii ne gars yi dem leen télécharger naa la pendant ay weer, 700 et quelques mille par weer, da ngay fay de. Rajo yee ngi ne tàgge nit bu deewee sax ngay dem tàgge, da ngay fay. TFM ak Walfadjri rek fu mu mënti doon.
Ay pare nag ne nit ñi toog fu ne di wax man sama tat man. Waaw. Kii nee na waaye amoo liggéey. Fatou Ndaw, du sa baay, man aw ma liggéey, mais mën naa jox sa baay dépense chaque weer 250 000. Fatou Ndaw, aw ma liggéey, mais bu ma amoon sa numéro papa, chaque weer ma jox ko 50 000. Billaay wallaay taala, parce que alxuraan. Du yow am nga liggéey, sa baay am na liggéey, sa ndey am na liggéey, sa mag am na liggéey, sa raq am na liggéey, sa tante am na liggéey, jël leen lépp. Mais mën naa jox sa baay chaque weer 50 000 dépense. Yàlla xam na ko. Du dëgg. Boo toogee fi naan amoo liggéey, te Sénégal a ngi ne ndaw ñi ngi toog di tambaambaalu, di toog di wër liggéey, mënuñu am liggéey. Léegi man bu ma amul liggéey ndox ma bokk comme sénégalais yi amul liggéey rek. Ñaata sénégalais nekk Sénégal toog jaaxle, ñii di wëri jànq amuñu jànq, ñii di wëri gardien amuñu gardien, ñii di wër nekk chauffeur oto amuñu, ñii di ne man taximan laa bëgg naa liggéey amuñu liggéey. Maak ñooñu ndox kon loolu xasoo ma. Sa baay xam naa mu ngi kër ga toog liggéeyul, sa yaay liggéeyul, te pourtant waxoo leen. Mais joxal ma sa baay sama numéro, barke yonent bi, chaque weer ma jox ko 50 000, barke alxuraan, bu ma fi yàlla bàyyi, 250 000 par weer. Boo xamul nit ki wooye ko hee. Àdduna yàllaa ko moom. Ma jël sama copain yi. Ah, colonel Babs. Non, sérieux?
Waaw Kali, maa ngi lay ziar.
Mais mon frère, si loo ne?
Maa ngi am jàmm ji bëri, alhamdulilah. Mbaa yaa ngi am tawfeex?
Tool yi naka kërëng kërëng yi?
Temps yi da xaw a tawat sax, moo tax ma raar sa live bi, mais live bi am na solo, Kali.
Yàlla na la yàlla may tan. Bisimilah.
Allahuma amin. Non Kali, man dama bëgg ñëw rek ci li xew ci diggante Adamo ak xale yu jigéen yi, muy Mami Cobra, Adji Mass ba ci Mame Ndiaye Savon. Mais gis nga Kali, sànq ba ma liiree ci kii yi gis ñu naan Adamo 21 heures day génnee ay audio Mami Cobra, man en personne tiitoon naa, ma jàpp ni ay audio yu garaaw la, ay audio yu doy waar. Mais tey dama koy seetaan live bi yegg 75 000 personnes et quelques, mais lim fa teg yépp, wax dëgg fa yàlla, y a rien de grave. Maanaam dañoo nekk ay jigéen, te xam nga jigéen dafa néew doole, dafa gaaw a tiit. Adamo nekk koo xamante ni xëy na dañ ko jël daf ko comme seen frère, di daw di làqatu ci moom, di ko dénk ay secret, di waxtaan ak moom. Mais dañoo def mauvais choix, parce que Adamo du ku ñuy dénk secret, Adamo du ku ñuy waxtaanal. Adamo tey dafa taaloon live pour yàq Mami Cobra, mais dafa mujj yàq boppam, te xamul ni boppam la doon yàq. Moo tax koo ëpp li mbokk munoo koo jëw. Te il faut ñu def attention ci nit ñi ñuy bëgg a yàq, gor yi ñuy bëgg a yàq. Am na ñoo xamante ni kenn mënu leen yàq, boo leen jéemee yàq yow yaay yàqu. Te loolu mooy li dal Adamo tey. Pour la première fois mu taal live, 75 000 personnes ne fa, mu wàcc même pas 30 minutes mu taalaat live taxaw di taggaat Mami Cobra. Kon xam nga ni jaaxle na, kon xam nga ni jommi na, kon xam na ni moom xam na ni fenkat la, am na lu mu jublu woon. Te Adamo tamit Kali, il faut ñu nangul ko benn affaire, dafa am lu muy liggéeyee. Preuve bi génn léegi, Douaira mi xam naa ko bu baax a baax. Adamo moo ko yónnee vocal di ko ñaan lu am la, mais Douaira xëy na mënul dem live Adamo, Adamo woo ko, il faut mu jéem a daf ay affaire de nante ne dañoo sàcc téléphone am, mais vocal yu récent la, yàggut.
Ah, nee na dañoo sàcc téléphone am, Douaira moo wax loolu.
Adamo nag Waaw, moom loolu la joxe comme prétexte, téléphone am noonu da xaw ma.
Ah.
Daf ko jaay daal, ki kum ko jaay peut-être moo jël données yi transféré la affaire yi.
Te ma wane appel bi te ma wane appel am sànq à 23h22.
Douaira loolu la wax.
Non mais Douaira lu muy ragal ci àdduna, yàlla la wala yonent la? Non mais c'est pas vrai. Loolu la Douaira wax.
Du dara. Waaw, loolu la Douaira joxe comme prétexte.
Appel yi mu yónnee ma audio
Non, man xam naa ni dëgg la.
Non, sénégalais, c'est pas vrai.
Mais mooy li ma lay wax Kay.
Non. Non.
Nit ñi xaw ma.
Non.
Nit ñi xaw ma li ñuy ragal ci Adamo.
Non.
Comprendre nga.
May ma audio Douara, xaara Douara an ndeke ana wona haalpulaar boy boy haalpulaar hulata a hersini haalpulareɓe barki jomiraɗo to pawnomami fof a jippima less.
Donc
An Adamo ko Allah walla ko nelaɗo? An nane nodduɗa kam miɗen e métro, mbiɗa kam kalifan Adamo waɗe live wi Mami Cobra yoɓima 100 000. An ka bandam.
Mami nelde Adamo hanki tan nani waɗa kam audio yomi neldumo 200 euros. Mbimami ah min haala Adamo mi yiɗa ɗum haalde. Mbiɗa kam ma neldam audio, nelduɗa kam audio ji nayyi. Joni an yaha e live Adamo mbiɗa téléphone ma koko wujja. Boy, jarani aɗa juula, jarani aɗa hoora. Yaltu pulaagu ngo gonda ngo, ya wontoye bambara walla njaago, je sais pas. Ko kulata? Ko Allah walla ko nelaɗo? Aɗani France nde adda Allah addatma ɗo e France, anda hol Adamo. No hersini kam. Barki joomam, te à part de hande noon, oto téléphone kam. Téléphone ma yam, oto appel ma oto natta yam. Mi haalnima ko no ha nana ɗon noon. Ça, je te le dis, parce que min mi yiɗa gorko kulowo quoi. Eyyi, mi yiɗa gorko kulowo. Eyyi, wone jaam. Kono mo appel ma oto natta e téléphone ma nani de. Eyyi, sa woni gorko kulowo, min mi ala affaire gorko kulowo. Wone jaam. Waaw. Donc, vraiment, man munuma gis nit buy ragal. Looy ragal, ragaloo Yàlla di ragal Adamo. Barki yonent bi moom woo téléphone boy bi. Te wan naa la appel bi 23 heures et quelque. Xoola, 23 heures lan. Xoola fii. Xoola. Xoola. Xoola appel bi. Xoola. Xoola, xaaral ma tourner caméra bi sax nga gis. Xoola fii. Xoola. Xoola. Xoola appel yi. Gisoo, Mami Cobra, gi nga Duwara ba ma wooye, Mami Cobra si la ma woo. Gisoo appel entrant. Maa njëkk woo Mami, waa kay. Duwara daf ma woo appel entrant, ma woo Mami. Jotuma ko, mu woo ma. Ma ne ko, daam boy bu ma woo ne ma Adamo ne danga ma fay 100 000. Mami Cobra ne fay 100 000, Kaliphone musuma la jox dërëm. Gisoo Duwara, appel entrant, xoolal heure, xoolal, gisoo, xoolal maa ngi koy woo sax, bëgguma woo. Xoolal heure, gisoo lan la bind Duwara. Xoolal boo duggee fii info, xoolal laa. Waaye yow, may ma nii, xaaral, xaaral. Fii ngay laal, ok, gisoo. Lii lan la? Hier. Lii lan la? Du 23 heures 22 minutes. Appel entrant. Moom moo ma woo. Léegi kii bu ne dañoo sàcc téléphone am. Kañ lañ sàcc téléphone bi? Tey si guddi. Mais nit doo ragal. Adamo da lay rey wala da lay lekk. Yow nga nekk France, wooyee ma numéro France, nga ne sa téléphone dañ ko sàcc. Sa téléphone bu ñu ko sàccee, di nga ma mën a envoyé tey audio yi. Man nit bu ma woowoon Sénégal envoyé may audio Adamo lu yàgg, lu may ñëwee di naan Duwara, ban yàpp laa lay yàpp di ñëw naan Duwara, foo toj, lo yaay kan? Lu tax du ma ne Mamadou moo ma envoyé wala Ousmane, lu may dox di la duulal, loo am? Foo Haalpulaar yi la xam yëpp dañuy rus. Ka penowo. Te Haalpulaar ɓe ne nganduma à travers réseaux sociaux. Aɗa waɗa défendre président Macky Sall, ko kulata? Ni gonɗa tappeta ndeke. Ñanden gonmi stade France, mbanmi live, nelduɗa kam vidéo Kaliphone, mbiɗa doganno arde stade France, kono mi yima a copie a yeehi, ñene wonde grand. Duuɓi 10 aɗa rewa kam, Kaliphone, komi jiɗɗo arde galle ma Poissy, Kaliphone, je veux te rencontrer. Moi, je rencontre pas avec des faux types, quoi. Je suis pas de ce genre. Ko kulata? Adamo warete. Ko jogiiɗo ɓotte ma. Ko kulata e Adamo? A ƴettata ɗon yummo ko. Aɗa naata e live aji aɗa wiya wayi sama téléphone la nu sàcc. Ko penata? Allah no windanma hen bakkaruji. Ko penata? Aɗa andi fenade moƴƴani. Ko penata? Yimɓe fof no ndaara live ɗum no hersini, yimɓe wuro ma no ndaara, sehilaɓe ma no ndaara, wi ka kottowo. Pour holɗum? Won neɗɗo boy. Ah, ñëwal colonel. Ñokko fayda.
Ok, loolu parenthèse la rek. Bon, bu ma ñëwaatee comme ci li waral live bi tey, Kali, muy Adamo ak ñoom Mami Cobra. Mais man, xam nga la laa gis, Kali, en toute franchise, muy Adamo, Mami Cobra ak Adji Mass, ay jigéen yu bëggante, ñi nga xamante ni dañoo respectante, ñoo nekk noonu. Maanaam dafa am rek ay naaféq yoo xamante ni ñoo nekk ci diggante bi di leen jaxase. Mais boo dégloo Mami Cobra ni muy waxee ak Adamo, da ngay xam ni ki mu gën a bëgg ci àdduna, mën naa ne Mame Ndiaye Savon ci la bokk. Parce que du nangu sax di yëkkati yenn kaddu, yenn termes yi di ko teg ci deru Mame Ndiaye Savon. Parce que am na retenue bu muy téye, am na lu muy, parce que dafa gis ni am na fu mu jaar ak Mame Ndiaye Savon, dund nañ lu rafet, yegg nañ fu sori, am ay seytaane yu leen jaxase. Moom looloo ko metti, clash bi am seen diggante. Mais loolu noonu du problème. Te yii nii yàgg naa am ci milieu showbiz, ñoom ñooy mayante xaalis. Parce que tey jii Mame Ndiaye Savon wax ci Mami Cobra, Mami Cobra wax ci Mame Ndiaye Savon, loolu maanaam visibilité la. Mën nañ ko def nag d'une façon positive, parce que loolu day am ci hip hop, day am ci mbalax, day am ci les concurrence. Fu mu am, il faut sànnante ay pic am. Parfois nga wax ba ci kanam gaaruwaale sa morom, après mu delloo la ko, nga taal sa live, ñëpp daw ñëw, après kee taal live am, ñëpp daw ñëw. Loolu marketing la, bu nit ñi ñëwee nga jaay say produit. Loolu day am. Gis nañ ko ci rap bi, gis nañ ko ci mbalax, gis nañ ko fu ne. Milieu showbiz moo baaxoo noonu. Mais bu jeexee, jeex na. Wally Seck ak Sidi Diop Laale nañ, mais bu jeexee jeex na, dañuy nekkaat. Ñoom nag il est temps que mu jeex, maanaam dafa yegg au terme. Fu mu toll nii, deewu ndaw si jóge fi barki Demba Ndiaye, wax dëgg fa Yàlla, ñoom ñëpp dañ cee war a jaar dafaru, ñoom ñëpp dañ cee war a jaar àndaat, ñoom ñëpp dañ cee war a jaar nekkaat benn. Surtout nag loolu Kali, buñ ciy yaakaar kenn, mënuñu ko yaakaar ci kenn ku dul sa jëmm yow Kali. Tey jii sa live bi ba nga ko taalee, man maa ngi doon xaar ak lu mën di xew, Mame Ndiaye Savon ñëw ci live bi, Adji Mass ñëw fi, Mamy Cobra ñëw fi, ñu waxtaane ko, parce que ay jigéen yu jàmbaare lañ, wax nga ko tout à l'heure, ay jigéen bañkat lañ, wax nga ko tout à l'heure, ay jigéen la yoo xamante ni li ñuy xeexee mooy kër gi maa ko moom, maa la dàqale kër, maa la dàqale or, maa la dàqale nangam. Ñoom loolu la ñuy xeexee, te loolu xeex bu positif la, parce que di nga ñee sa morom, gis ni mu ngi def lu baax, mu ngi avancé, nga rey sa bopp pour am kër gi Mame Ndiaye Savon am, nga rey sa bopp pour am oto bi Mame Ndiaye Savon am. Loolu c'est de bonne guerre. Loolu nag wax dëgg fa Yàlla, Mame Ndiaye xaw ma ñu ngi ñuy dégg wala dégguñu ñu à travers ce live, ñoom ñëpp nañu xam ne ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Wax nga ko léegi Kali, tey jigéen ñi bu ñuy taal seen live di jaay ay parfum, ñii di jaay ay cuuraay, ñii di jaay ay leneen, gisee wuñ ko fenn lu dul ci Mamy Cobra, Adji Mass ki, parce que ku xool ci ñooñu da ngay xam ni boo góorgóorloo ak ci loo mënti ne mën nga am dara. Te Mame Ndiaye Savon chaque jour da koy fàttali nit ñi, elle est partie de zéro, di jamb, di jaayantu, di def nangam ba yegg fi mu yegg tey. Donc bu leen kenn jaxase, ñoom nañu dellu melaat nañu meloon. Kali nag loolu dañ la cee yaakaar, bu dee sa téléphone mën nga ko jël nga jox ko kenn ku nekk ci ñoom ci suuf, nga waxtaan ak ñoom ci dal, ci teey, parce que li war a génn yëpp génn. Ay audio moo génn, audio yi génn lan moo ci graaw? Nañu waxante dëgg, yi Kali teg, yi Adamo teg, amul benn audio bu fi graaw. Ñoom li ñu waxante ci kaw live, sénégalais yëpp di ko dégg, Mamy Cobra wax ko Mame Ndiaye, Mame Ndiaye wax ko Mamy Cobra, moo gën a garaaw 100 000 yoon audio yi. Kon audio yi amul lu fi garaaw fii, amul lu fi metti. Lii daf leen war a boolewaat, daf leen war a jubóole, mais du question di leen tàggale. Di la jaajëfal bu baax a baax Kali, parce que maa ngi téye temps bi lu bari.
Merci mon frère, di la ñaan jàmm tamit, bu dee da nga xaw a tawat, Yàlla na la Yàlla wéral. Jaajëf. Kina ñëwal. Kina, ubbi sa micro.
Tonton Kali, naka mu?
Bisimilah.
Ñu ci jàmm, nuyu nañ leen bu baax te leen jox seen wàccuwaay. Mami, ñun wàccee dañ ko bëgg di ko jàppale ci lépp. Fu mu taxaw ñu taxaw fa, fu mu nekk ñu nekk fa. Dem ba tey ñu ngi nekk ci commentaire di xuloo ndax moom, donc moom moo ñu war a dimbali mu maytu yenn détails yi. Tey Adamo mi déjà mu ngi ne di ko liveal, di ko saaga, di ko yàq kete, mais maa ngi koy xool nii sama beneen téléphone bi. Kooku est-ce que jar naa xaritool bay audio woon teeg moom di waxante ak moom? Mami ku.